KM Vision, une génération d'action. Toute actualité sur KM Vision. Pour plus d'informations, appelez au 77 424 34 78 ou le 78 308 30 49.
Allusion bay wax ñi nga xam ne ni Yàlla daf leen kàttanal, may leen xam-xam, ñuy gëstu di bind ngir fu nit ñi gàggee ñu delluwaat te ñoom lañ bindoon pour gën a leeral mbir yi. Loolu muy lu am solo. Buñ ko doon topp daal ci gàttal, damay wax ne Ibrahim jàngal nañu, fàttali nañu xam-xam ni mu tëddee ci ñëwoon avant islam, ci biir islam ak ci jamono bii ñuy dund ak difficulté yi ñu am, li fi xam-xam di jëriñ. Ba tax na bon, au lieu que ñu ciy continuer di xóotu, dañuy jox Jim Momar Thiam moom itamit mu def benn participation ba lu ñuy dugg ci laaj yi ak yeneen yi nga xam ne nii moo aju ci thème bi. Asalaamaaleykum.
Tey ñu ngi taxaw ñàkk parce que Yàlla yóbbu na ko boole leen ak benn jaamam bu ñuy wax safara. Lan lañ def Yàlla ba mu def loolu? Donc bon, xam-xam daf lay waxal ni ngay ute ci utin wu rafet. Képp koo gis muy ut alal ci utin wu ñaaw, xamal ne bëgg koo yóbbu, mais xam-xam nekku fa. Góor gu baax daan na wax ne nag, képp koo xam ne sa bëgg-bëgg dafa jiitu sa xam-xam, boo ko demee fekk ko ci la bëgg, dof nga fay fekk. Maanaam koo xam ne bëgg-bëggam dafa jiitu xam-xamam, dof lay doon ci la mu bëgg, parce que du xam nam la koy réglé. Nañ bëgg, mais nañ xam liñ bëgg lan la. Xaadimul umma Cheikh Mahi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, dama ko dégg muy wax ne li jafeel àddina bi mooy nit ñi dañuy ut dara te xamuñu buñ ko amee luñ koy defee. Te bala ngay uuti dara dangay xam boo ko amee loo ci bëgg a def, parce que boo amee ba noppi te xamoo loo ciy def, danga ci def musiba. Kon li waroon mooy ñu xam liñ bëgg, xam fi ñu jëm, xam li ñuy jëriñ, ñu jëfandikoo xam-xam pour yegg ci. Mais suñ njëkkee xam-xam te fekk xamuñ liñ bëgg, xam-xam ba dafay mujj nekk suñu loraange, ndax lu ñu xam-xam bi war rek ñu yóotu ja. Loolu mooy ñi nga xam ne jaamu xam-xam la ñuy doon, jaamu wuñ Yàlla, mais xam-xam la ñuy jaamu, parce que bëgg-bëggu xam-xam bi la ñuy topp. Kon xam-xam, Ali ci njàngale moomu dafa wax ku mel ne ko xam-xam ak alal lu gën. Xam naa ku mel ne noppi wala boog comme dafay jàng, Ali ne ko xam-xam moo gën alal ci naka? Mu ne ko benn, xam-xam daf lay sàmm te alal yow yaa koy sàmm. Xam-xam moom daf lay garde, sàmm la, leeralal la yoon, xam-xam yaa koy garde. Benn, xam-xam dafay àtte, mais alal dañ koy àtte. Mooy al ilmu hakim wal maalu mahkum. Beneen ba mu ne ko alal dépense da koy wàññi, mais xam-xam noo gën di dépense muy gën a yokk. Donc bon, ñett ñaar yooyu duñ benn. Ci asar dañuy wax ne yonent Yàlla Daawuda, Yàlla daf ko tànn la woon diggante xam-xam ak alal ak nguur. Mu tànn xam-xam, Yàlla jox ko xam-xam, jox ko alal, jox ko nguur. Su jiitaloon beneen bu dul booba, loolu rek lay am. Bu jiitaloon alal, alal rek lay am. Xam ngeen ne ku wut alal ba xam ba am ko te fekk amul xam-xam, dootu ko am, parce que dafay rëy jàng. Boo ñëwee da ko jàngal sax, dafay gëm ne yow yaa ko war a jëriñ, yaa koy bësal tànkam yi, doo koy jàngal. Loolu lay gëm parce que alal ji daf koy nax. Su njëkkee woon nguur te amul alal, amul xam-xam it, dootul am xam-xam, dootul am alal. Mais bi mu njëkkee alal, ñett yëpp ñëw na fekk si ko fa. Kon loolu moo tax boo demee ci Sahih Bukhari yi, dafa def benn buñ tuddee ko al ilmu imaamul amali. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu taalif ci benn téere tuddee ko moom itamit lu mel noonu, tafsiratul anam bi anna al ilma huwa al imam. Maa ngi xamal mbindeef yi ne xam-xam moo war a jiitu, lu topp ci kawam baax. Waaye saa buñ desalee xam-xam gannaaw ak luñ mën a teg ci gannaaw ci màbb, lu mën a teg ci kanam ci màbb la jëm, mais du màgg mukk. Kon développement ak xam-xam mooy ñu jiital xam-xam, doog ciy teg lépp luñ ciy teg. Loolu moo tax gars yi waa ji di wax ne mal faqru illa li ahli al ilmi innahum ala alhuda liman istahda adilla.
Tiitar, pouvoir dëgg, borom xam-xam yee ko moom, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñi soxla njub ñëpp ñoo leen di teg ci yoon wi. Kon lépp lu waay ut lu njub, njuba ko gën, te njub mënoo koo amee lu dul ci borom xam-xam yi, parce que ñoo utu yonent yi ci rôle boobu, al ulama warasatul anbiya. Xam-xam mooy li nga xam ne moo ñuy yóbbu ci suñ jubluwaay bi, waaye dafay fekk ñu xam ko. Xam nga ku xamul fa mu jëm, yoon du gudd ak moom. Ku xamul fi mu jëm, yoon du gudd ak moom. Saa boo déggee yoon wi gudd na, da nga xam fa nga jëm te ragal guddaay yoon wi tax nga yéex a yegg. Mais ku xamul fu mu jëm, ban yoon mooy gudd ak moom? Kon suñ bëggee dem, nañ xam liñ bëgg lan la. Suñ xamee liñ bëgg, ñu xam ne xam-xam moo koy joxe, ñu jox uutu ko. Xam-xam ñaari yoon la am: xam-xamu laduni yi boo xam ne Yàlla koy joxe, ak xam-xamu taallum. Mawlana Cheikh Ibrahim bind na ci téeréem boobu may wax na al ilmu bi taallumi la bil intisab. Xam-xam dañ koy jàng, mais du lu ñuy doon. May wax suñu rakk yi tollu ci njàng, xam-xam yëkkati na xeet wuñ defe woon ne du dara, xam-xam yëkkati leen bañ bokk ci ñi gën a kowe. Ñàkk xam-xam suufeel na xeet wuñ yaakaaroon ne dara la, ñàkk xam-xam wàcc leen bañ suufee. Al ilmu yarfau baytan la imaada la wa yaxdimu bayta al isti wa saraf. Xam-xam dafay fekk néegu doodu doon dara, xam-xam yëkkati leen teg leen ca kaw. Kon soo bëggee bokk ci ñi Yàlla yëkkati, na xam-xam nekk sa jubluwaay. Ban xam-xam bi ci jublu mooy xam sa borom, parce que loolu lañu alquran jàngal. Iqra la waxoon yonent bi, mais waxu ko rek iqra yam ca, parce que bu doon loolu la mën naay làmbatu, waaye da ko iqra bismi rabbik. Suy amoon foofu itamit lënt dafa am, parce que fekkoon na fi ay affaire yu bari gaa yi def leen Yàlla, waaye mu ne ko bismi rabbika lasi xalaq. Waxuma Yàllaay gaa yi de, jàngal sa turu borom. Al ismu ci arab nag mooy alaama, alaama wala mooy grade. Lu mu ci mën a doon mooy jàngal lu lay xamal Yàlla, wala jàngal tolluwaay Yàlla ci biir àddina. Bu mu ci mën a doon baax na. Da ngay fexe ba xam Yàlla mooy kan ak lan la moom ak ban sañ-sañ la am ci yow, ndax sañ nga koy sensé wala sañuloo koy sensé. Ñu bari yoonu xam-xam dana leen poussé ñu dem ba sànni seen diggante ak seen borom, mel ni talatuñ loolu, mel ni talatuñ loolu. Suñu mbokk yi, suñu rakk yi jàng, ñu ci baree baree bare fi ne seen xam-xam daf leen di yóbbu ba boo te taxee ne diine wax na sax ñu ne ah loolu daf ñuy tardeel, parce que dañoo gis ne jullit ñi dañoo tardé, ñu yaakaar ne xam-xamul islam moo leen tardeel, waaye suul istixlaal bi ilmil islam moo leen tardé, mais du suufee xam-xamul islam. Maanaam da nga am lu mag te ñàkk xam noo koy exploité dana ko yàq. Tey boo fi amoon machine bu maanaam bu pertinente te fekk xamuloo nuñ koy employé, ci jéem a doxal machine boobu mën na koy yàq, te fekk na sa ñàkk xam la, mais du bon ak machine ba. Li ñu Yàlla jox lu ko gën nekku fi, waaye ndax xam na niñ koy jëriñoo, loolu mooy suñu problème. Comme ñun nag ak yokkute la ñu bëgg saa su nekk, ci ban yokkute lañ bëgg a dem? Su may tënk-tënk gu metti, parce que man maay góorgóorlu ba wax fi lu passé li rakk ju baax ji wax, waaye damay fàttali ne li ñu Yàlla dénk ci ay potentiel yu ne ci suuf, ngeen baal ma ci baati français yi may jéem a wax, mën naa koy yàq, mais du suma domaine. Bëgg nit ñi comprendre li may wax rek moo tax ma koy jëfandikoo, mais du xam ko xam goo xam ne mën naa koy wax mu jub. Waaye nangul leen ma leen nanguloon Bilaal, siinu Bilaal siinun, loolu la yonent bi waxoon, Bilaal siinam ngeen di ko ci reeloon mooy siin siinu ni yéen. Kon suma tubaab yi bu waxee bu bonee, li ma jublu ngeen xam li ma bëgg a wax. Waaye damay wax ne pour ñuy exploiter loolu Yàlla defal ñu ci suuf, li ci jiitu mooy suuf. Ba ca topp mooy asamaan. Asamaan mooy naka? Mooy environnement bi nga xam ne moo ñu tiim.
Ñu mbay mooy te ndeku di jëfandikoo lu koy yàq, waaye di jàng lu koy defar. Beneen bi mooy jëfandikoo suuf, xam li suuf àttan ak nan lañ mën a jotee li ci biir suuf ba mën koy jëfandikoo, parce que famsu fi manaakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi nusuur. Dox leen ci kaw suuf, génne leen li ci Yàlla denc, ut leen ci seen wërsëg, te bàyyi xel ne ci suuf ngeen di dellu ëllëg. Gis nga baat yooyu boo ko doon tas benn par benn rek, benn bu nekk ay conférence nga cay def ci naka la ñuy exploiter loolu. Yàlla wax na ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Xam naa loolu la war a di wax naan Yàlla gémmiñ gu xar def ci ñam, mais déggal la ca topp nag, yaalamu mustaqarraha wa mustawdaha. Ku ne xam ne ne mustaqar mooy place. Yàlla bi mu bindee mbindeef mi daf koo defal wërsëg, am fu mu ko denc, mais xamalul la ko nag. Mu ngi mel ne sa doom ñi nga ubbil ko compte te joxo ko numéro compte bi, xam nga du bu ko neexee jël. Sa doom nga ubbil ko compte ci banque te joxo ko numéro compte ba, moom la fa nekk de, mais du bu ko neexee jot ci. Yàlla moo bind mbindee fi yëpp, kenn ku nekk mu jox la wërsëg, mais dafa am fu mu ko denc. Lu tax? Mooy defal effort pour jot ci. Defal la wërsëg, dencal la ko ci place boo xam ne kenn du fa yegg ku dul yow mi bëgg nga yegg fa, mais da ngay def effort man fa yegg. Mustaqarraha wa mustawdaha, ak kam ko dénk. Loolu mooy wane ne wërsëg mën naa jaar ci loxol keneen yegg ci, parce que a wadaa ndénkaane lay doon, dafay ne ci ay loxo. Mustaqarra place lay doon. Bayal, gasal, defal lu nekk pour ut sa wërsëg ci suuf, jaxasoog nit ñi, laamisoo ak ñoom, parce que xamoo ci kan ci ñoom ci la Yàlla def sa wërsëg. Te ñaari place yooyu la Yàlla def wërsëg yi, bien ci nit ñi, bien ci place yi. Ban nit ak ban place xamuloo ko. Kon ormaalal ñëpp, toppatool ñëpp, demal fu nekk, utal lu nekk, mais na dagan, na jaar ci yoon. Mbokk yi, su may tënk damay wax ne tanmiya boobu ma la wax ne la mooy yokkute ci wàllu jaww ji, maanaam environnement bi, ak yokkute ci wàllu nit ki. Ñun bi ñu war a itteel fi nekk mooy ñu defar nit, màggal li ci moom. Gis nga fi ne suñu xel yi mu ngi dem de, mais li ci bari ci suñuy xel jëmul fi Yàlla gërëm. Lu bari ci xel yi suñuy doom yi te jëmul fa Yàlla gërëm. Ñu ngi leen bàyyi ñuy dem lu ne ñu dugg ca, waaye liy feeñ ci njaboot gi soo ko comparé ak li Yàlla bëgg soree na fukki mbubb ak yaramu ne. Kon loolu lu ko waral mooy njàngin wi. Nangu nañ ne xam-xamam fi, mais manhaj programme mu njàng suñ ko seetee bu baax méngoowul ak liñ soxla ci wàllu développement. Diplôme yi bari nañ lool, macha allah, suñ doom yi ci am diplôme bari nañ, waaye ñi am diplôme ñoo gën a same, ñoo gën a ñàkk liggéey. Parce que benn côté rek lañ yaakaar liggéey mooy état, état joxewul liggéey, état joxewul liggéey. Waaye sa diplôme bi lu mu lay jëriñ? Xanaa diplôme bi lu mu boni boni war na laa mën a xàllal aw yoon woo xam ne da nga cee jaar ba développé sa dund gi bopp. Waaye toog di xaar keneen mu ñëw développé la te nga ne am nga xam-xam. Mbokk yi, loolu jar a seet. Nañ jàng te jëfandikoo suñ xam-xam bi, waaye na fekk ñu xam liñ bëgg. La ci ëpp mooy nañ jiital ne Yàlla mooy suñ borom, nañ ci teg ne yonent bi mooy suñ royuwaay. Xam-xam mooy yoon wi mën a jaar ba àgg fa Yàlla gërëm. Su ko defee dañ am développement wu àddina, dañ am développement wu àllaaxira. Moo tax yonent bi ne man araada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man araada al axirata fa alayhi bil ilmi, wa man araadahuma maan fa alayhi bil ilmi, wal ilmu baabu kulli shay'in. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa xam ab mujtahid la buy gëstu ci diine. Ñooñu ñëpp bu ñu leen tënkee seen xam-xam ak fu ñu ko mënta jëlee ba ca wér, mooy ba islam tëral, mooy ba alxuraan tëral. Foofu la déparé. Mu teg ca beneen deuxième élément bi mooy responsabilité. Nee na nit ki lépp lu muy def bu àndut ak responsabilité, résultat du ca topp. Bon, responsabilité boobu Yàlla ci boppam bi mu interrogé doomu aadama bi mu ne yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard, dafay def ko jox responsabilité.
Parce que bi mu ko ne yaay sama wutal ci kaw suuf, te Yàlla tabax suuf, doomu aadama mënul tabax suuf, suuf war a dund, doomu aadama mënul dundal suuf. Lépp lu ñuy am ñu war ko jëlee ci kawnu bi. Bon bu ñu defarul kawnu bi dañuy réer. Leeral ñu ko. Bon Jim, ñun ñu ngi lay remercier, di sant Yàlla bu baax a baax. Fa Ibrahima taxawee foofu nga sofee, da ngeen bokk nag ab dugin, parce que yow da nga moom dafa indil ñu taarix, indil ñu jaar-jaaru xam-xam ba fi ñu toll ci xam-xam ak moyen yi nga xam ne développé nañ ko léegi, nit ki di ko jëriñoo, ak li ñuy wax raccourci yi. Parce que raccourci ci arab moom la ñuy wax tay yi, mooy lu ñu lem. Yonent bi alayhi salaam mu ngi ñaan ci ñaanam boobu buy tukki fi muy naan waxi bon da nag ñuy tënkal, nag ñuy tënkal ak guddam yoon bi lu mu gudd gudd na ko tënk ñu mën a dem. Tënk googu, développement léegi dafa am yu bëri daf ko tënk, mais ba mu ko tënkee tamit Jim daf ko leeral, parce que lépp lu mu tënk rek dafa am code bu mu ko tënkee. Bala ngay accéder ci tënk boobu, il faut nga jàng, xam code bi. Bon da ngay jàngi. Bon kay doomu aadama moom li war ci moom mooy jàng rek. Waaw, jàng nag bëri na. Man toujours damay xale ne leen jàng dugg rek dem école wala nga dem université, déedéet. Dëkk bii boo xoolee fi mu ne nii, am na ñoo xam ne demuñu université, demuñ ci école formation professionnelle, mais dañu dem jàng ci sur le plat di defar loo xam ne nii ka jàng ba am ay diplôme mënu ko. Bon Yàlla ci yaatu ak ci wesaare xam-xam ak tàggatal gum tàggatal doomu aadama li ci kaw suuf, ci la indee loolu muy loo xam ne daf ñuy jëriñ. Day difficile nag ku mel ni Cheikh Jim def gëstum nga bëgg ko tënk, waaye man dama naan bu dema ci jàpp daal mooy ñaar baat bu njëkk bi shumuliyatu islam ak deuxième baat bi muy responsabilité. Mu ko terminé nag ci doomu aadama. Doomu aadama ñetti axe la am, ñetti rapport. Doomu aadama am na rapport ak boppam, am na rapport ak boromam ki ko bind, am na rapport ak moromam. Pour ba rapport yooyu nag sell, il faut xam-xam am. Bon yal nañu Yàlla dolli xam-xam. Moo tax alxuraan dafay rabbi zidni ilman, rabbi zidni ilman. Waaw, mu ñuy wax sax ne yonent bi alayhi salaam ba mu gisee ne Suleymaan bun Daawuda Yàlla tàggatal na ko ndox, tàggatal na ko ngelaw, may ko lu bëree bëri, xamal ko lu mën doon xam. Mu yoo gis Ibrahim moom li mu am par muktasab, par iktisaab la. Yaa ngi fi doon wax ñaari xam-xam moo am, mooy iktisaabaat yi li ñuy wax ak kii yi ngay tubaab ko ak li nga xam ne dafay almu laduni, Yàlla moo la koy yenkewal. Mais dans tous les cas xam-xam la. Bon Suleymaan ak xam-xamam ba fahm la amoon, Ibrahima xam-xam ba taalum la def. Moo tax yonent bi alayhi salaam ba doon jàng dafa naan allahumma ya muallima Ibrahima allimni wa ya mufahima Suleymaana fahimni. Waaw, donc loolu mooy li nga xam ne nii loolu yal nañu ko Yàlla tàggatal, yal na ko Yàlla wasaare ci njaboot gi. Ñiy gëstu di ut xam-xam, yal na leen Yàlla yokk xam-xam, te bu amee xam-xam yal na nekk xam-xam buy jëriñ. Li mu wax ne na xam-xam yi bëri na waaye njëriñ gi néew na. Ah, moo ne tubaab ba sax de la muy bon bon waxoon na ne science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Su fekkee ne xam-xam am na te xam-xam bi teguñ ko fañ ko war a tegee, mu ànd ak xel mu sell, ne loolu day toroxal doomu aadama, dafay gàcceel. Yal nañu ci Yàlla musal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bon xam naa ñu bari ñuy jox imam baat, ñu jox Sayda Mariama mu defal ñu jàngal ñu xatmu bi. Su ko defee ñu jox imam moo xalif général wala ñu jox coordonnateur mu waxee moom waa kii waa.
KM Vision, une génération d'action. Toute actualité sur KM Vision. Pour plus d'informations, appelez au 77 424 34 78 ou le 78 308 30 49.